Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Batika ngi noonu, gis nga mi ngi noonu di arrosé ndox. Mu ngi buntu Kër Franc. Yéen ñëpp taxaw, glace yi génn nañ, ndox génn nañ. Te li nag dafa doon ay tegtal yu am solo yoo xam ne nii soo ko gis rek xam na loo xam ne nii mooy. Noonu toujours.
Waaw, may ma 2 minutes rek ma ñëw jàmbaar. Man moom man Baye Fall laa. Di ngeen kontaan de, di ngeen kontaan, dañu kontaan, ndam rek.
Waaw, parce que fépp ngi tooy.
Ay wala.
Fépp ngi tooy, glace yi ngi génn. Te glace yi ñuy gis ni moom lañ gisoon.
Waaw, ndam li seddee noonu rek.
Waaw, ni ngeen nan ndam li sedd. Waaw, glace yi ñuy gis ni ñu ngi ko gis doon gis diggante Modou Lo ak ki nga xam ne ni ñuy Ama Baldé. Tey moom lañ gisaat Franc commencé génnee saraxu glace yooyu. Mel ni tegtal yi am na li nga xam ne ni moom lay signifié, maanaam dina mel ni comme diggante Franc ak dina mel ni comme diggante Ama Baldé ak Modou Lo, wala dina mel ni comme diggante Ama Baldé daal ak Modou Lo. Lu ci mënta xam daal ci kanam, incha Allah rabbi dinañ ci am lu leer nañ. Ñu ngi nii toujours buntu kër Franc.
Suñu ñaari waajur am di rafetlu Parcelles 1 ba 26, gis nañu seen teewaay ñëpp nu ñu ñëwalee xale bi. Di leen ñaan yéen seen yàlla na leen defal leen jàmm daal, ndax seen nekkin rafet na ci réew mi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim, waaw.
Alors tey am ngeen combat de Ama Baldé, ku ko am xam ni am nga mbër, am nga champion, am nga koo xamante ni Sénégal yi dañ koy bàyyi xel ak li nga xamante ni lépp def na ko ci làmb. Tey lan ngeen préparé?
Waaw, di Franc di xale boo xamante ni boo dee xool ci loxo yu mu jaar tey, loxo yoo xam ne nekkoon ci écurie Moussa Dioum, ñëwaat nekk jàmbaar tey, loolu xam-xamam dafa gën a yokkute. Maanaam nit doone ci benn écurie foog ngay valable di gën di jaabante, mais ñuy borom xam-xam yi sax xam nañ fu ñuy jàngee suba fii. Xam nga tey loolu bu nekkee comportement di xale boo xamante ni Parcelles Assainies ñëpp ngi ci ginnaawam, di indi ànd ak moom ci esprit boo xam ne tranquille. Képp ku xool Parcelles xam ne du ñu yàq làmb. Boo ñu joxoñee sax mën nañ la bàyyi, nga joxoñaañ mën nañ la bàyyi, mais bu nekkee ñetti joxoñ ñu jaay la suñu bakkan. Kon ñun Parcelles ñëpp xam nañ, ñëpp mobilisé wuñu 1 ba 26 grand bi di Cambérène lépp. Dama kontaan di indi xale boo xam muy Franc. Képp xam nañu bis bu mag tey ak bis bu ndaw la yemale, jaaxalu ko. Ku bëri 13 combats, c'est la victoire, te lii jaaxalu ko. Làmb nag tey Yàlla ma mooy demee nu ko neex, mais ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Ñëpp di taxaw di wax, xamuñu seen suba, xamuñu seen ginnaaw. Kon Yàlla rek la ñuy ñaan ndam. Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu defal ndam. Franc daan jël bu set wi.
Waaw.
Batika, combat bi fan la toll waa Parcelles?
Waaw, combat bi fu mu toll waa Parcelles, ñun ñëpp xam nañ ko toll, ñu waa Parcelles ñëpp toll am na état boo xam ñëpp tey toll nañ toll boo xamante ne ñëpp Yàlla bëgg ñu may ñu ndam rek moo ñu toll, ñëpp ko mobilisé jàpp ko. Kenn seetaanul Franc. Parcelles Assainies 1 ba 26 groupe nag bu àndee wala du ànd ñu ñàkk. Fegam yonent bi la ñëpp a bëgg, ñëpp ànd, yonent bi ñëpp ko waroon bëgg te am ñu rocceeku. Loolu mën ta loolu dañu xam ne mën na am. Waaw, mais yooyu bu amee ñun ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur, jiital Franc bi nga xam ne xale la jox na muy leer naa Modou di ministre Modou. Ñëpp passé nañu xamante ni ginnaaw Modou Franc ci topp te samp nañ ko, moom la ñu fës a ànd ak moom ba kere muy tekki ngembam. Waaw.
Alors tey lan la ñu mën a xaar tey, xeex wala bëre wala lan lañ mën a xaar, wala mystique bi moom ngeen gën a jël, moom ngeen jël def ko?
Waaw, xam nga tey Franc xale la, tey ci ay kàddoom gis ngeen ko, bu arbitre sifflé 30 secondes la leen may. Tey Franc na 30 secondes la leen may tey. Tey kuy dem arme, tey booy dem xare doo wane say arme. Ñun Franc lan mooy décision, sifflé bi lay déglu. Bu arbitre sifflé, décision bu mu jël di ngeen ko xam wala du ngeen ko xam. Loolu mooy ndax mbër mu am expérience la. Nit boo mbër moo xamante ni dara mënu koo falax falax ci làmb, dara mënu koo xëxëtal ci làmb. Am déet, bu ko defee Yàlla bu sifflé ñu won leen la ñu indaale ñun suñu bopp, billaahi wallaahi taala. Waaw.
Mais yéen dafa mel ni bi ngeen di Ama Baldé mi nga xamante ne moom moo war a jàkkaarloo Franc, da ngeen ko xaw a
Non, mbër du xeeb kenn, Franc xeebul kenn, mbër du xeeb kenn. Loolu bataille la, boo gisee bataille gars yi dañuy naxante noonu, mais kenn Franc xeebul sànq lañ buy dox Franc xeebu ko. Waaw, mi ngi noonu de, bataille boo xam ne dañ koy def noonu rek, mais bu arbitre sifflé ngay xamante ni ñun dañ koo xeeb wala xeebuñu ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, loolu bataille la, waaw.
Yenn sëriñ si génn di wax Franc day perdre combat bi.
Waaw, gis nga sëriñ yooyu mën nañ, dañ leen bàyyi ñuy wax rek, ñoom ñëpp yàgg nañ leen a vaar. Waaw, moom bu ñu ñemee la xewoon sa équipe nationale ba leen Adamo jàppee, loolu war na leen jox leçon. Sëriñ yooyu yëpp ba leen Adamo jàppee ci Coupe d'Afrique bi, yoom ne waroon na leen jox leçon. Mais nag du ñu jël nit koo xam ci lay dundee, dañ leen di bàyyi noonu ñuy wax. Franc déglul wax yi, ñun xooluñu seen, xooluñu TikTok, xooluñu benn sëriñ. Ñun Yàlla la ñuy wax, kër suñu borom bi la ñuy xool. Lu Yàlla def rek mu neex nañu ci te indi nañ loo xamante ne billaahi wallahi taala fu Franc attaqué di nga xam ne mbër kaami na ngi ni, billaahi wallahi wa taala, di ko ñaanal ndam ak wér.
Mais dañuy wax ne Franc combat bi, gis nañu combat yu bëri yu passé day ñëw rek para para bur la para para. Est-ce que tey jàppoo ne nan la war a mën a bëri combat bi moom ak Ama Baldé?
Non, Franc musul para para ma day ñëw teg gëdd gëdd la gàddam, xool sa tànk, attaque la ak esprit bu leer nañu, dox sa kaw nga doomu remise génn, bëre moo gaaw noonu. Mais tey bu xoolee xam ne làmb ji bëre bu gaaw mën na ci am dara te mën na bëre nu ko neex lay bëre. Franc jëru conseil, ki bëre 13 combats, 13 victoires, jëru conseil. Xale bu ndaw a ndaw. Làmb ji nag boo dee xool tey làmb segam àddina am ay lobby asama stade bi. Làmb ji dafa am ay lobby. Tey boo xoolee open press Ama Baldé boobu noonu lañ boisson boobu ñu fa indi woon, nu mu tudd sax? Ah, léwé ah léwéli, waaw, mi ngi noonu. Léwé ñu ñëw na ci open press Ama Baldé bi, ñëpp di ko tey gisuñu ko ci open press Franc. Kon nga xam ne làmb ji promoteur yu bëri ay lobby lañu. Loolu man maa promoteur yu bëri ay lobby lañu.
La moo tax nga ne lamb ji dafa
Non, dëgg la, làmb ji dafa am ay lobby, barke Sëñ Tuubaa, da ngay gis ko da ngay Waaw, dañuy am pagaay promoteur yi bëri dañu bëgg mu daanu, dañu bëgg mu daanu.
wax ne dañuy xeex.
Te Yàlla bu daaneegul, bu defagul ner mu daanu, yow mënoo ko daan.
Ci ban aspect nga basé wu bëgg a wax ni?
Mais xam naa, mais boo gisee loolu boisson bu ñëwoon foofu ñu wel na weli ñu koy séddale ñëwul ci open press ak yi fay nekk yëpp, da nga koy xam quoi. Mais ak sotti ñu sotti loo Franc muy shooting lu bëree bëri te gisu leen Ama Baldé shooting benn yoon, yéen ñëpp yor ngeen seen bët. Foo soo see TikTok Franc ngay gis mu shooting yëpp ñu summee ko yaram di génnaat ndax respecté contrat bi. Mais Ama Baldé ba man gisaguma fu mu ko defee, man miyooguma cataraguma awma glaucome, dans vie tranquille laa yor di kii bi ngi noonu. Tey bu ñu ko xool dañ koo gis Franc lépp loo xam ne da koy ñëw def, kon nga respecté na contrat bi. Baye Ndiaye am na fu mu ko jëñ, nee na wax ak Franc moo gën a yomb wax ak Ama Baldé. Mais Franc mën la mel moom dafa jox nit ñi cër, loolay wan ne Franc dafa yaru, jox nit ñi cër ak comportement. Kon bu ko defee làmb ji dañu yemale nen ñëpp ci àddina bi, ndax mbër yëpp dañu noonu, sinon mbër boo ko yemalewul bis bi dina ñëw di nga am joo xam ne du la ci neex. Waaw, Franc xale la, ñun parce que dañ koo ngem yaakaar ko. Waaw, fu mu teg bakkanam ñu teg fa suñu bakkan, lu mu ñu woo ñu ànd ak moom ñëw, barke alxuraanu karim.
Sur le plan psychologique mënu ko affecté ci combat bi?
Non, loolu amul lenn loo xamante ne Franc esprit bi mu yor, déggoo esprit tranquille la yor. Xool ko ci ko xale la, xale bu amee esprit da ngay xam ne kii xale la. Combat bu mu bëri ñëpp kontaan, mosu fa nekk ay combat di jiital bii di niil ak yooyu, amul loolu. Bu ñëwee day xam waxi jom lu mu war, Yàlla def na ko, natt na arbitre sifflé na, attaqué na ko. Am de billaahi wala ba keroog suñu borom def lu ko ci neex. Xam ko nga xam ne Franc fay mbër mu am expérience la, parce que ñëpp a ngi ginnaaw di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñëpp nañ ñëw ci ginnaawam, waaw.
Mais open press bi gis nañ yaa ngi wax ne am na sponsor bi nga xamante ne ñëw, mais gis nañ kii di Sa Touba tamit ñëw si open press bi.
Waaw, dëgg la, xam nga nit ku ne tey, nit ku ne loo gis rek tey, non tey ju Sa Touba tey boo nee ñëw wala dara tey bu ko neexee loolu moom la concerné, loolu moom la concerné. Waaw, mi ngi noonu, ñun lu ñu suñu diine santaane am na lu bëri yoo xam ne defuñu ko. Dañ ñi bu ñu nuyu jigéen te nuyu nga 600 jigéen ba ngay ñëw. Kon yooyu nit ñi ñooy wax kër ku ñëw baax na, ku ñëwul bee, ku ñëwul o.
Bu ñuy wax naan day jàppale Ama Baldé, est-ce que man loolu
Waaw, déggoo la yooyu yëpp. Tey bu ñu waxee kii day jàppale Ama Baldé, ñun ñëpp xam nañ, ñun xam nañ da koy jàppale wala jàppale wuñu, ñun xam nañu bu baax a baax a baax. Tey bu amee nekku mën na toog jàpp, mais lu bon ba, mais buñ la jub da ngay toog jàpp sa ñaam, mais bañ a def ay sotti ne buñ la man buñ ma jiiñoon dara du ma def sotti, damay toog jàpp sama ñàmb nekk ci li ma dara nekk rek. Àddina noonu ne kenn mi ngi ne fengam yonent bi la ñun ñëpp toppul asamaan nit ñi. Waaw, di wane nit ñi dañ delluwaat seen xel ci àddina bi, do xam ne lii 100% la. Tey Modou Lo tey, te Modou Lo tey di doon ba mbër moo ko am expérience la tey. Am den CNG dégg naa seen doxalin ci làmb ji, promoteur yi dégg naa seen doxalin ci làmb ji. Man promoteur yoo xam ne dañuy taxaw naan CNG ne man loolu daf ma jaaxal. CNG dafa mel ni moom amul argument, amul dara. Man dama bëgg lépp luy wax du promoteur mooy taxaw di ko wax. CNG moo war a taxaw jël décision ni lii ak lii ak lii ak laa. Gendarmerie gisoo ñun civil yi di ci wax, GMI gisoo ñun civil yi di ci wax, ak champ bi yëpp ñoom ñooy jël seen dogal. Ah, bëgg nañ lii waral bee bu dee ba ñu làmb leen ci kii mbër mi bii lay ànd, mbër mi du ñëw, ay promoteur di ko loolu soxla ñu déglu seeni wax. Ñun wax bu ñuy tax de muy waxu état, homme de tenue nga xam ne jox nañ leen respect. Tey homme de tenue am nañ droit boo xam tey amoo droit di wax sax di joxoñ homme de tenue, loolu loi da koy tere. Booy wax wàcceel say loxo nga wax ak ñoom. Lépp loi boo xam texte yoom dañ koo bind ba ko, ñun xam nañu loi. Ñun suñu papa gendarme la ba retraite, troisième escadron camp Leclerc. Kon ñun dañu xam loi ba dugg ci biir loi. Kon du ñu nekkee dañu am yar ak comportement. Am de ñoom promoteur amuñu droit di joxe ay règlement de CNG. Nañu CNG lépp da koy bind ci fooy. Loolu day mel ni dañuy jiital CNG, ñoom ñooy ne ñoom ñooy diriger CNG. Yéen ñëpp xam ngeen loolu.
Mais ci ban aspect nga basé bëgg a pointer du doigt CNG bi nga xam ne?
Non, ak si ma commencé bien tey ñoom promoteur amul droit génn naan mbër mi nii lañ def wala nii lañ wax, mbër mi amul droit ñëw kii ko saa mbër yi ñoom amuñu. CNG moo war a wax loolu. CNG moo war a wax loolu. Nit ki da am de Malick ni ma ko xamee tey mun ko amoon expérience, mais nit ñaa ngi koy jéem a jaar ci yenn ruq, du ma nangu loolu lépp. Waaw, Malick Ngom tey dañ koo fal. Moo dëgg la, ay promoteur di may dégg ñuy wax am de nii daa promoteur.
Yow la nga bëgg a wax li ñuy wax Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène.
Waaw, waaw, ñoom amuñu droit di ko ak mbër yi ma ancien mbër yi nga xam bu ñu dañuy jënd bee, loolu ñoom du seen kaddu loolu, ndax Balla Gaye monument la biir Parcelles, biir Guédiawaye. Modou Lo tey monument la biir Parcelles Assainies. Eumeu Sène tey minimum monument la Pikine. Nañ waxante ku dee wét yàgg sa bàmmeel lay wéet. Loolu waruñu ko di juger ci ay mbër. Ay mbër dafa war a kii wala Balla Gaye waru indi diw wala Modou Lo waru indi diw. Loolu tey loolu mënut a moom lañ ñoom bu ñu waxee seen wax yooyu nañ ko jëlaat lem ko ba mu jekk suul ko.
Loolu moom du yoon parce que Modou Lo poulain am Franc, Balla Gaye.
Mujjee ñëw si làmb ji wala?
Nga ni?
Ñoom dinañ mujjee ñëw si làmb ji tey wala?
Waaw, dañuy ñëw. Kan moo leen mën a tere ñëw ci làmb ji? Non, loolu waxu kenkili baara, waxu sexaw. Ñooñu kan moo leen mën a téye ñëw ci làmb ji? Gis nga yooyu nit da ngay wax lu règlement ba ko CNG tëggee woon, loolu yàgg na sax. Maanaam CNG bindoon na ko mais waxu ko woon, mais promoteur yi ñoom ñoo gën di ko sëfalaat. Loolu c'est pas da ngay bàyyi ba loi sëfal ko, loolu mooy yoon. Tey yéen ñi di dem ñëpp xam ngeen stade ku fay dem doo fa yóbbu puso, doo fa yóbbu lañ set, dañ lay vérifier. Kon nga xam ne ordre G am na état yi ñu ngi liggéey seen liggéey, GMI yëpp ñu ngi liggéey seen liggéey. Waaw, mi ngi noonu comme bu ñu.
Beneen information bi nga xam ne dama la si bëggoon laaj mooy gars yi pour lamb ji nga xam ne dañoo war a tëgg 18 heures, 18 heures, est-ce que yow loolu d'accord?
Waaw, tey xam nga heure yooyu day xaw a teel de trop quoi. Am day xaw a teel de trop. Xam nga man lépp luy dëgg dama ciy wax. Am de bu ma déggee premier combat bi ñu ngi koy dégg ay 3 heures xaw ma nangam, xam nga loolu du ma ko rafetlu. Man lépp loo xamante ne tey bu ñu kiyee làmb nañu xool na sécurité bi doy. Bu ko defee ñu xool heure bañ ko naan siffler, nit ñi siffler ko daal di bëre. Na heure boobu ñaari mbër yu mag la ñu boole, seen jumukaay du yombee noonu ak sangu beeg taxaw beeg tegtal yeeg yooyu. Nañu waxante dëgg, nañ leen may heure boo xam dafa valable. Bu ko defee sécurité yi montage xool gi ngeen si mbër yi wax seeni supporter dañu am yar ak comportement, bàyyi li ñuy def. Bu làmb tasee ñu def ay va-et-vient wala jéem a def loo xam naka sudul noonu. Kuñ fi jàpp dañ la def, dañ la toroxal, ah tëj la loo wax dootoo. Loolu dafa ñaaw. Yow mënoo ñëw say morom góor ñëw stade sol ngay nekk di fay di sàcc wala def ay say jeu affaire de malfaiteur yooyu. Loolu kuñ ci jàpp nañ la teg ci yoon ba beneen combat bu ñëwaatee 2 at doo ko fekke. Bu ko defee ñëpp dañuy am comportement, am yar, am teggin, am hygiène de vie. Loolu rek laay jiyee parti affaire. Waaw, mbër mi ni ma ko gisee tey, confiance naturelle am de confiance boo xam ànd ak dal, esprit tranquille. Tey ni Francky du ñëpp tey di ko rafetlu Parcelles Assainies 1 ba 26 daal, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla mi am ndam, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam ñaanuñu ko sëriñ, ñaanuñu ko kenn, Yàlla mi yor ndam lañ koy ñaan. Waaw, damay dégg saa yi ni ñaan diw laak dégg mi ngi noonu. Équipe nationale lépp a nga fa, am na mankaañ, am na chrétien, am na jullit, am na lépp, mi ngi noonu. Kon Sénégal pays laïque la, kenn mënuñu ci yóbbu gauche wala yóbbu droite. Waaw, mi ngi noonu. Francky biir Sénégal ñëpp dañ ko jàppale. Waaw, jeex na tàkk, mi ngi noonu. Bu du woon loolu Yàlla du defal tubaab bi ñuy defar avion, tubaab yi di defar avion, ñun ñuy julli mënuñu defar vélo. Kon yooyu yëpp duy wax duy dof dof ci kaw nit ñi amul. Yàlla mooy xool koo neex dénk ko ay mbiram. Waaw.
Mais Badiga, dama dégg sànq ba léegi say propos da ngay indi sëriñ, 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 dafa am lu xew.
Waaw, dëgg la, mais damay gis sëriñ yi taxaw naan lii moo am, lii moo am, te ñoom chaque jour ñun leen seen mbokk defee dana dee bett leen. Nañu bàyyi loolu ñuy wax.
Nañu bàyyi loolu. Nit boo xamee lu waaram sax Yàlla xamaloo yow da nga war a nekk jàngale bon leçon, mais gën diwoy daana diw ne loolu ñun man déglu ma sëriñ koo ci fëgg 3 heures du matin mun la kookan la. Kon ñooñu bu ñu retourné naan ma diw, man du ma leen déglu. Kon nañu bàyyi waat loolu, ndax chaque jour da ngay gis sëriñ bu ne fii ñu woon ah yow diw gaañ nga allahu akbar dalay bett. Kon Yàlla rek moo xam lu muy def jaamam. Nañ jóg ku xam jarul ngay wone, ndax Yàlla matan chaque jour dee bett leen. Àddina moo bu ko lislaam demee ba indi dee day bett. Am na nit dee dina la bett ba nga bañ lay sang dugal ci margu bi nga naan damay gént, gént lay indi fekk dem nga bu yàgg. Kon Yàlla rek moo moom asamaan moom suuf.
Kan la? Non, non, du moom de.
Ama Baldé ñu division la ñuy xaar, ñoom ñu indaale seen ngemb. Balla Gaye gaynde bu tàpp bi demoon INSEP si ñëwaat na indaale ngembam.
Kii moo ëpp nag ci mbër yi. Kii sol fa baaru faara ba bula la. Mbër bi takk ngemb moo la ëpp nag. À part moom ci ginnaawam Edouard. Parce que Alxuraan. Waaye kii ay doomu laa dañ ñoo ko seet.
Calva seul borom jaal bi.
Ki moo tuddoon liy coor. Waaw. Kii mooy liy coor. Léegi mooy mbalkam kii mooy ci doomu raam la rek. Ay doomu raam la ñoo ko seet. Parce que Alxuraan. Ama Baldé na problème de.
Ki mooy mbalka?
Waaw, mooy faar mbaam.
Mooy faar mbaam kii blanc bleu.
Voilà, ay doomu raam lañ ñoo ko seet. Ñii ñii booy ñii ñi ma leen xamee du sax jàmm. Barki Alxuraan. Booy Mbalka amul mbër buy takk ngemb ëpp ko takk nii bu ñu toll nii. Ay fit lu nga yor nii. Sa faari mbaam bër. Laa. Daaw dégg luy coor yow.
Mbëri ñoom ñoo waroon a xaar ba si kanam ñoom ñu door a dugg.
Batal demal, Batal bees demal. Samba waajal gaay, waajal gaay.
Mbër yi ñoom ñoo waroon a xaar ba ci kanam.
Mbër boy.
Gora, dégg nga, Gora, Gora.
Abalan.
Dafa tas bu ma jaay ah génne leen tigay.
Lekk ndeyam lu xalaat.
Ah non ren. Ose.
Boy.
Dama foofu benn ndox. Benn ndox. Mooy biir stade. Noonu sax loolu la sant. Mu ñëw fël la, waaw. Loolu lay def, loolu lay def, loolu lay def. Moo ko yóbbu, moo ko yóbbu. Loolu lay def. Xarañ moo ko yóbbu yoon la.
Eh Gora, eh Gora. Eh Gora.
Li des bëreetul. Ginnaaw bi yaayam génnee, sëñ Cissé génn.
Defe ñu génnee rek day tax.
Ndeysaan, sëñ Cissé ngi noonu. Serigne Ndiaye ngi noonu di wax ak sëñ Cissé. Waaw, ndeysaan. Ndox mi génnaan na, Gora Sock ñu koy sotti. Eh, yaa ko sañ a wax. Bideel ba génnaan na. Bideel ba génnaan na. Ndox maa ngi noonu encore.
Babacar, gaa yaa ngi dernier réglage pour jubali arène nationale. Xorom a ngi noonu, xorom. Leket la bu ñu def xorom. Kan ngay topp? Ah. Ndeysaan. Lamba gi noonu. Lamba gi noonu. Nañ ko dañee tegtal yi. Xorom la ndeysaan. Non, xorom la. Xorom la wala glace la? Non, non, du glace. Xorom wala glace benn la ci doon. Glace laa ko teg, lii glace la may nuyu. Ah. Ndox la ndeysaan. Xoola ka ca kër ga sum ko papa. Jëlal ma ko borom lu bulali. Xañ na ndox bu ko war a sotti la avant moo génn. Loolu laa yaakaar. Ndeysaan Fallou Awa Bousso. Borom Fallou Kamala Fakari Diallo gars yi ne ko dendam lu néew la amul ci réew mi. Waaye loo ci mën a dégg, am na ko yor siwo sol lu bula nekk ca adduwaas ba yor siwo, xëy na da koy sotti François. Buy jàll mu koy sotti, buy jàll mu koy sotti, loolu moo mun a am. Ndax yàgg nañ ci làmb, duñ ci gan. Sëñ Cissé mu ngi noonu ak sëñ Mor Cissé waa Jaamal. Cissé Cissé yaa ngi noonu. Cissé Cissé yi les deux Saloum Saloum mu ngi noonu. Looy def ni papa?
Maa bëgg taxaw.
Papa yaa ngi may taxaw yàq sama sañse bi. Soxor baaxul, kiñaan baaxul. Gora Sock génn na.
Génn bi, mais dernier réglage yaa ngi noonu di génn. Xam naa du yàgg tuuti ñu gis ki nga xamante ni mooy njaagoom daal di génn.
Wala
yaayam génn na, Serigne Cissé génn na, Gora Sock génn na.
Ari maytuma.
Waa Grand Dakar nag tey dañoo xewle.
Tey dañoo am tàkkusaan nja.
Lamb ji jaral na ko. Ndeysaan, ñoo ngi gis oto bi.
Ndeysaan, benn sunguf bu verte la.
Keddo yi génn nañ. Keddo yi génn nañ.
Biteel ba. Ceddo ceddo daal arène nationale lañ koy xamee.
Barki alxuraan. Maa la ko wax de.
Ki doon ceddo. Ki am pexe. Ki am mystique. Ki dàq bëre.
Maa ngi ca kaw.
Ki dàq xeex.
Maa ngi
ci arène nationale. Ah.
Ah, Franc ngi noonu ndeysaan. Franc ngi noonu ndeysaan. Franc ngi noonu, maa ngi koy gis mais gisoo leen ko. Ngeen a jàkk. Maa ngi gis Franc nii ndeysaan. Moo ngi koy waaj a sotti. Ndeysaan. Franc ngi noonu ndeysaan, moo ngi ci diggante canal bi. Ndeysaan, Franc ngi noonu ndeysaan, moo ngi koy sotti ndeysaan Franc.
Franc nga ni mi ngi.
Franc ngi noonu ndeysaan, moo ngi noonu.
Ay waay, gàtt baaxul.
Génn ndeysaan.
Ndeysaan.
Franc ndeysaan.
Maa ngi ma yaa ngi ci kaw, maa ngi ci suuf.
Waa jéeral si suuf rek, ma jéeral si kaw. Loolu
Ndeysaan, Mbaye Babacar, njaago baa ngi bëgg a génn.
Loolu du dossier.
Njaago baa ngi waaj a génn.
Franc ngi noonu ndeysaan.
Dossier bi ci kanam tuuti lay nekk arène nationale.
Ndeysaan, yaay ji ndeysaan.
Yaay ji lay waxal.
Sotti nañ ko.
Sotti nañ ko ndox.
Ndeysaan, François ngi noonu.
Ndeysaan, Franc ngi noonu.
Yaa salaam.
Adduwaas bi lañ ko sotti.
Wàcc na.
Ndeysaan.
Wàcc na.
Ndeysaan.
Tey làmb lépp tegtal la.
Lépp tegtal la. Sotti nañ ko ko.
Ndeysaan, moo ngi dox.
Ka yéegoon ca kaw yor siwo ba.
Franc ngi noonu.
Franc wa ngi noonu di waaj a génn, Mbaye Babacar.
Bu la rëccee fii doo ko gis de.
Ndeysaan.
Xoolal si suuf.
Ndeysaan, maa ngi xool suuf. Waaw. Franc wa ngi waaj a génn këram.
Ndeysaan.
Jubali ji arène nationale.
Laa ilaaha
Fas yéene jàkkaarloog Amadou Balde. Ndeysaan, Franc wa ngi noonu. Franc wa ngi noonu di waaj a génn.
Ginaar gu xonk laa gis.
Ginaar gu xonk, ginaar gu weex.
Ginaar gu xonk, ginaar gu weex.
Ndeysaan, bu weex moo njëkk a ñëw.
Naa ne mu ruuse la.
Ndeysaan. Franc wa ngi noonu.
Lay la la.
Franc wa ngi noonu.
Njaago baa ngi noonu.
Njaago baa ngi noonu.
Njaago baa ngi
Maire yaa ngi noonu di ko accompagner.
Ndeysaan.
Dégg nga la xale yee day way.
Ndeysaan.
Pigeon baa ngi noonu.
Naawal na pitax ndeysaan.
Pigeon ba demul, taxaw na. Pigeon ba booy jàpp nañ pigeon bi. Ah, daanu waat na. Pigeon baa ngi noonu. Nanguwul naaw.
Wàccaat na. Àndaloon ci lu simple.
Ndeysaan.
Ba léegi nii ñoo nekk ak moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Gis naa ay seeru rabal.
Ay léeg la.
Ndeysaan.
Franc ngi noonu, saraxe na guro.
Ndeysaan.
Guro gu weex la saraxe.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Edouard. Ndeysaan.
Looy bañ mu ñëw buñ ko jàppal bis.
Ndeysaan.
Waaye tey bis la si biir bis yi.
Ndeysaan.
Franc ngi noonu ndeysaan. Franc ngi noonu ndeysaan. Ah,
Franc wa ngi noonu.
Njaago baa ngi noonu de.
Franc wa ngi noonu de.
Lamine Samba, njaago baa ngi noonu de.
Franc wa ngi noonu de ndeysaan.
Ndeysaan.
Taxaw ci buntu kër gi di def ay dernier tegtalam.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, Franc wa ngi noonu. Franc wa ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan, Franc ngi noonu ndeysaan.
Franc wa ngi noonu jël seeni cosaan ba daal di koy teg ci kawam.
Mel ni day jàpp benn benn wala lu muy def.
Lan lay def?
Ah, yor na socc sa gémmiñ ga.
Ndeysaan.
Franc ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan.
Émile François Gomis seen googu ndeysaan.
Mi ngi noonu Mbaye Babacar.
Ma ngay léemu ndeysaan.
Ma ngay léemu.
Allahu akbar.
Bu doon pël yi tey dañ naan yu Allah jëb yu Allah jaabaani.
Le départ très mystique de Franc.
Franc ndeysaan.
Le départ très mystique. Le départ mouvementé de Franc.
Siwo ba ñëwaat na.
La ilaha illallah. Daa mel ne loolu ay bekk suukar la.
Ndeysaan.
Li mu suukar la Franc yor.
Waaw.
Moom lay saraxe.
Waaw.
Génne na ko. Allahu akbar. Ah. Njaago baa ngi noonu de.
Franc wa ngi noonu.
Le lieutenant de Modou Lo ngi noonu de.
Ndeysaan.
Le lieutenant de Modou Lo ngi noonu de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey bis la si biir bis yi ndeysaan.
Bés la, mi ngi noonu.
Waa Parcelles dañoo fonk bis.
Waaye ndox mi bëri na de.
Ah, yaa salaam.
Ndox mi.
Bisub jàmm la.
Sasa yi.
Salaam la.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Xorom si bëri na.
Franc wa ngi noonu ci buntu kër gi. Suukar ba am la la ko waxoon mu ngi ñëwaat. Suukar baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Woo dañ koy woo kuñ koy sarax.
Ndeysaan, Franc ngi noonu ndeysaan.
Suukar baa ngi noonu.
Jox na ko booy.
Ndeysaan.
Jox na ko booy ndeysaan.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Franc ngi noonu.
Franc wa ngi noonu Mbaye Babacar.
Il est 16h41 minutes.
Ndeysaan.
16h45 lañ ko convoqué woon fële ci arène nationale.
Ndeysaan.
Mais 16h41 minutes moo jot.
Ndeysaan.
Fii ci Parcelles unité Franc
Nee na nañ arrière. Franc nee na gars yi nañ arrière. Ndeysaan. Franc wa ngi rëdd. Ma ngay rëdd lu muy rëdd.
Lu muy rëdd?
Looloo ma jaaxal.
Ba njaago lay rëdd.
Ndey lu muy rëdd.
Ah.
Franc mi ma gis.
Franc ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Franc wa ngi noonu.
Waa Parcelles fonk nañ bis bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jël perkaal teg ca kaw.
Laa ilaha illallah.
Perkaal boobu lan la? Franc wa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy waa paawu njaago bi.
Ndeysaan.
Moom paawu njaago bi.
Wa nga noonu.
Franc ak paawu njaago bi.
Ndeysaan.
Mu koy ñaanal ndeysaan.
Ndeysaan.
Oh.
Mi ngi noonu, am na lu mu ko jox. Ndeysaan. Rey nañ ya lan la rey?
Rey nañ ginaar gi ndeysaan.
Rey nañ ginaar gi.
Rey nañ ginaar yi. Cey cey doy. Laa ilaha illallah.
War na dallu.
Ñaari plastique la rango.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ñaari plastique la rango.
Ndeysaan.
Francky Émile François Gomis.
Jël na béjjënu kooba ba.
Laa ilaha illallah.
Sol ci xorom.
Cey lamb.
Jël na béjjënu kooba ba.
Cey lamb ndeysaan, maa ngi koy wis.
Ndeysaan.
Ah, Franc dugg na direction arène nationale. Franc.
Stade neexoon loolu, bëri woon ambiance, bëri woon mystique, bëri woon bëri, mais aussi bëri woon autorité nga xam ne teewoon nañ ko pour mën a teewee bés bi. Mi ngi noonu, Liss Ndiago moo dóor Lac Rose mu daanu, Mbacké Faye moo daan ki nga xam ne Bulldozer moom moo daan son adversaire Ndigal. Niang Ballo moo daan adversaire am aussi. Ñu constaté ko aussi que ne Parcelles trois victoires plus neuf la, plus neuf nga moo am fi nga xam ne nii ci Parcelles Assainies. Donc mu doon loo xam ne nii c'est une victoire historique, ah, c'est une très belle victoire la. Donc di si félicité ki nga xam ne mooy Franc, le lieutenant de Modou Lo. Et aussi gis nañ Modou Lo, Franc bu mu daane, gis nañ Modou Lo wër stade bi di jubilé, jàkkaarloo ko nga xam ne nii mooy son adversaire, l'empereur, waaye son adversaire de taille même. Mën naa ne kooku moom mooy son plus grand concurrent dans l'arène nationale, mooy Balla Gaye. Balla Gaye jàkkaarloo ak moom, gis ko muy jubilé. Ah, tey arène nationale foo sànni mbatt mu tàkk. Mi ngi noonu, Franc bien mérité.